106 kilos la, waaw.
Man waxuma loolu de, combat bu ndaw bi rek xanaa gars yi di jël. Yu ndaw yi rek, yu mag yi kenn du ko jël.
Ah bon, yéen a xam da ngeen di filmer.
Damaa gis nga caméra yi nii lañ féetewoo.
Waaw, mais déedéet, ñoo xam yow bu la muy intéressé.
May combat yoo xamante ne
66 kilos, Babou Kali, ceinture rouge, Dakar, Serigne Anne, Thiès, ceinture bleue. 86 kilos, 86, Oumar Diegane Diop, Tambacounda, Mohamed Ndiaye, Fatick.
Waaw, jël na ko, jël na ko, oh, tëkk na ko, mbot ma mooy na. Gone yaa ngay bëre, naan ko gone yaa dàq bëre mag ñi, ko ànd ak xale yi sa loxo ca kaw. Mag ñi.
Ma arrière. Booy, naaj bi tàng naa fi ñëw di gérer. Gis nga Modou Mbengue fii la ñëw fii daa wax bay dee. Envoyé naa la programme bi, dégg nga? Dégg nga, envoyé naa la. Oui. Merci de la
connexion. Man Lamine de la part.
Non, man Lamine moo soxla. Waaw, man du pour woon man de.
Yow moom yaay dimbal njaboot.
Ah, man du woon pour man de. Bu ko téye woon tamit ma téye document bi.
Waa Diourbel ñaata toog? Diourbel ñaata toog?
Individuel, ku daanu pare nga ci ndeysaan. Oh, ku daanu demal toog. Waaw, waaw. Tey moom fekk ko ngeen di bëreel. Ak muy abonné ndeysaan ci biir Arène TV ak Radio
Alors, ça part sur le plateau. Kédougou, ceinture.
Dama am lu may xool, daa am lu may xool. Daa am lu may xool, daa am lu may xool. Damay génnaat léegi.
De Ziguinchor, ceinture rouge, et Babacar Sène, Diourbel, ceinture bleue.
Ñoo gën a jël seen matuwaay.
Waaw.
Non, non, démb matuwaay.
Amuñu woon problème. Déedéet, démb fii bi fële lañ féete woon, ñun ñu féete fii.
Non, non, c'est que dañoo teel a Gars yi dañoo teel a jël seen matuwaay, teel a jël seen matuwaay, dañoo teel a dem jëli seen toog.
problème boobu.
Xam na nga taxaw. Yow filmé la.
Ñun amuñu problème.
Yaa ngi am dara.
Jom jare kaña roga fi na baage ma ko sige. Waaw, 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 waaw.
Yéen da ngeen maa mën a wax dara.
Alors, Fred Ousmane Sarr, Diourbel, yow la ñuy xaar. Ousmane Sarr, Diourbel, yow la ñuy xaar.
Attention, Papa Sow rëpp na jogaat. Ndeysaan, nga jàppante ca kaw ba léegi. Ndeysaan, Papa déet waay, Papa dem ba léegi loolu lay def. Ma bolaale mu ne ngam bi day metti Papa.
Sangoulé Niang, Louga, ceinture rouge.
Wala loolu Papa dem ba léegi.
Thiès, ceinture bleue.
Papa am na problème. Waay waay, Papa am na problème. Mbokk yi, ba léegi 76 kilos yi, diggante Louga ak Kaolack. Louga ceinture rouge, Kaolack ceinture bleue. Ndeysaan. Mor Ndiaye Louga ak ki nga xamante ne mooy Ngor Mathieu Kaolack. Ndeysaan, Kaolack Louga. Kaolack ceinture bleue, Louga ceinture rouge. Ba léegi ci li nga xam ne mooy 76 kilos yi fii ci drapeau chef d'État, le 22e édition fii ci Diourbel. Attention, Louga contre Kaolack, Louga contre Kaolack, mbokk yi. Ndeysaan, ragal naa làmb ji guddee ndax fu mu toll nii des na lu bari. Ndeysaan. Ñuy bëre. Ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo ba léegi. Garaawul. Ndeysaan, arbitre bi àtte na leen, passivité. Da ngeen di jël avertissement foofu. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre bëre bu gaaw diggante Louga ay Kaolack. Ndeysaan, di wax ne Louga démb mu ngi perte demi-finale par équipe face à Dakar la perdre. Mu toll individuel yi dañ cee war a tax rëpp. Ndeysaan. Ndeysaan, attention, Kaolack daw na jël ko ndax da koy daan, day jeex, day jeex, oh jeex na. Louga daan na Kaolack. Ndeysaan, Louga daan na Kaolack.
Voilà les combats de plus de 100 kilos.
Ndeysaan, arbitre baa ngi li laaj ndax pare nan diggante Seny bu Bargny, Mansour Diop. Mansour Diop Sédhiou. Sédhiou Diourbel la 76 kilos. Ndeysaan, Diourbel moo takk ceinture rouge bi. Ki nga xamante ne mooy Sédhiou, ñoom ñoo takk. Ndeysaan, ñoom ñaar nag daje woon nañ démb, Seny bu Bargny ko daanoon. Daje nañ démb, Seny ko daanoon, ndax da koy daanaat tey, confirmation am déet. Ndeysaan, xale yaa ngi ñu ngi bëre. Ndeysaan, jàppante nañu. Attention, Seny Malick Diop witt ko, wër na ko ndombo. Ah, confirmation 2-0, confirmation 2-0 Seny. Ndeysaan, 2-0, 2-0, confirmation ba leer na. Daan na ko démb, daan ko tey, ndeysaan.
Diggante Sédhiou ak Fatick, plus de 100 kilos, poids lourd yi la. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Ndeysaan, Doudou Sané bërekat la, ndaanaan la. Attention de fàq na ko mu rëpp. Oh, doole doole doole, ay waay Doudou Sané, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm Doudou Sané seet. Ndeysaan, diggante Radiakhé, Pape Moron, mbokk yi, 100 kilos ñu ngay lewaatoo. Radiakhé daaw Diourbel la bëre, ren yaakaar naa mu nga Tamba. Ndeysaan. Ndeysaan, diggante Matam la Kolda. Ndeysaan, ndeysaan, Kaolack. Ndeysaan, ndeysaan, diggante Matam la ak Kaolack. Ndeysaan, Matam Kaolack. Kaolack mooy ceinture bleu, Matam mooy ceinture rouge. Ndeysaan, Boy Faye am na victoire fii. Ndeysaan, Boy Faye am na victoire foofu. Ndeysaan, mooy plus de 120 kilos bu Diourbel bi. Ndeysaan, am na victoire. Ndeysaan, ba léegi ñu delluwaat sunu combat 100 kilos, diggante nga xamante ne ni mooy Pape Moron Matam, Lamine Diop alias Radiakhé Kaolack, 100 kilos. Ndeysaan.
Moussa Diop, Dakar, ceinture bleue, plateau A. Plus de yéen a ñuy xaar.
Ndeysaan. Attention, fi mu toll nii arbitre soufflé na. Non si am na danger, ndax li nga xamante ne mooy différence de poids bu ëpp bi, ragal naa mu bëtt la bàyyi la nga rëpp. Serigne Ndiaye, boo moytu mu bëtt la bàyyi la nga rëpp, génn na géew bi, am nga avertissement. Moytu non bu tey, ragal naa mu bëtt ko bàyyi ko mu rëpp.
Pape Ndiaye et Dibakor Sagne, yéen a ñuy xaar.
Ndeysaan. Pesage bi des na, jaaxal na ma. Attention, ah, doole doxul jàmm. Serigne Ndiaye daan na ko, yéeg na ko. Non, da nga ëpp doole, dëgg la, dëgg la. Ni mooy Souleymane Camara Louga. Ndeysaan, di wax ne Thiès démb dafa xaw a teel a génn ci tournoi bi, génnul puulam. Ablaye Ndiaye, Souleymane Camara ba léegi jàppante nañ ca kaw. Ablaye Ndiaye di wax ne doomu Robert la. Ndeysaan, doomu mbër jàngel bëre. Ndeysaan, ndeysaan, ñoo sa jël na ko suuf, baaxul, jéem na kaa bëtt waaye ndax na jàllam déet. Taf na ko, plaqué na ko, laay laay la la, plaqué na ko, yéeg ko daan ko, plaqué na ko, yéeg ko daan ko. La ilaha illallah, plaqué na ko, yéeg ko, Plaqué na ko, yéeg ko, xoolal. Ah, Ablaye ndeysaan yëngal na. Ndeysaan, lamb jaa ngay neex, lamb jaa ngay neex, lamb jaa ngay neex, lamb jaa ngay neex. Caca kin kin caca. Ndeysaan, kookoy Ablaye doomu Robert. Ndeysaan, daan na Souleymane bu Louga. Waaw. Diggante Kaffrine Saint-Louis, Saint-Louis ceinture bleue, Kaffrine ceinture rouge. Fils de Batlen mooy ceinture bleue, daw na jàpp ko, fàqat na ko, fàqat na ko, attaqué na ko, attention, génn na géew bi, génn na géew bi ndeysaan. Doole, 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 doole doxul jàmm mbokk yi. Ah. Ndeysaan, Fils de Batlen jël na ko. Oh, deuxième sortie pour Kaffrine. Boo génnaatee day jeex. Di leen wax ne fi boo génnee ñetti yoon combat bi jeex na ndeysaan. Ndeysaan, jeex na combat ba, jeex na, génn na ñetti yoon, géew bi jeex na. Boo génnee ñetti yoon perte nga, booba jeex na ndeysaan. Diggante Kaffrine Matam, Kaffrine moo sol ceinture rouge bi, Matam ceinture bleue, 66 kilos yi, ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Diggante Kaffrine Matam, Kaffrine Matam 66 kilos, ñu ngi lewaatoo. Kaffrine ceinture rouge, Matam ceinture bleue. Attention, rëpp na, combat ba daa jeexam déet. Taxawal na leen, nee na attention ja, attention. Lu xew na? Nee nañu ki nga xamante ni mooy Matam daan na Kaffrine, waaye juge yi déggoowul ndax recours lay amam déet, loolu leneen la, sa kanam la.
Mbokk yi, 66 kilos yi ba léegi ci diggante ki nga xamante mooy Louga ak Fatick. Ndeysaan, Louga moo takk ceinture bleue, Fatick ceinture rouge. Non, ndeysaan, Fatick ceinture rouge, Louga ceinture bleue. Ndeysaan, Louga, Fatick ñu ngi lewaatoo ba léegi 66 kilos yi. Dañoo xawoon a taxaw nag ndax ay recours dafa amoon. Ndeysaan, 66 kilos yi ñu ngi ci li nga xam ne mooy deuxième tour yi. Dawal nañ daanaka deux combats bi, mooy troisième combat bi. Jàppante nañ ci kaw ñaari xale yi. Jàppante nañ ci kaw diggante Louga et Fatick. Louga, Fatick jàppante na, attention, laa ilaaha illallaah, Fatick daan na ko. Ah, xale ba daan na ko, dafa mën, ndaanaan la, ndaanaan la. Drapeau chef de l'État ba amoon ca Mbour, gis naa ko fa. Ndeysaan, booba Thiès la bëre woon. Diggante 66.
66 kilos yaa ngi noonu.
66 kilos yi, attention, diggante Diourbel lay doon. Raison bu ci des moom xaw a jaaxal. Téléphone baa ngay fay kooku waaye. Ndeysaan, ñu ngi bëre.
Babacar.
Babacar ak Imposé, yaakaar naa Babacar mooy. Attention, daan na ko, daan na ko, jël ba ree na. Xale Diourbel ba daan na ko. Xale Diourbel ba Imposé na ko, daan ko. Ndeysaan, ndeysaan, Diourbel 2 daan na ñaari combat am, Imposé na ko, daan na Babacar, jël ba leer na. Mbokk yi, yaakaar naa ne arbitre sifflé na diggante Kaolack ak ki nga xamante ne nii mooy Diourbel. Malta moo tax ceinture bleue, mooy mbëru Diourbel bi. Ñu ngi bëre, mooy 86 kilos yi, jàppante nañu. Attention, Malta jël na tànk ba. Sayer Ndama rasu na Kaolack. Malta jàpp na ko sa kaw. Malta jàpp na ko sa kaw, mbokk yi. Ña nga ca, ndeysaan. Attention, jël na ko mu bañ. Attention, moytul Malta bu ko forcé. Faxat na ko mu moy. Ndeysaan. Sayer Ndama, Malta teq na ko mu bañ, moytul bul génn. Ndeysaan. Arbitre soufflé na, daa mel ni arbitre soufflé na, dañoo, ndeysaan. Déet, daa mel ni am na.
Mbokk yi, 76 kilos yaa ngi noonu, diggante ki nga xam ne mooy Seny bu Bargny di bëreel Diourbel ak Ngor Ñaax. Ndeysaan, combat bu doy waar, demi final. Ñaan leen Seny bu Bargny daan dem final. Ndeysaan, arbitre ba soufflé na. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na, jàppante nañ ca kaw, moytul. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëree diggante Ngor Ñaax, Seny bu Bargny. Seny bu Bargny Diourbel la. Ndeysaan, di demi final, ku daan dem final. Ndeysaan, jàpp na ko, taru na ko, moytul. Oh, ndeysaan, génn nañ géew bi, génn nañ géew bi. Ndeysaan, ba léegi diggante Ngor Ñaax, Seny bu Bargny. Ndeysaan, Seny Diourbel.
Ngor Ñaax Kaolack.
Ndeysaan, jàppante nañu ca kaw. Ndeysaan, fàq na ko mu rëcc. Ndeysaan.
Plus de 100 kilos dans le plateau B.
Attention, jël na ko ca kaw.
Quart de finale. Ababacar Sall, Kédougou. Diatta Diop, Kolda. Ababacar Sall.
Ñaari xale yaa ngi bëre diggante Ngor Ñaax, Seny bu Bargny boo léegi 76 kilos yi, demi final la. Attention, rëcc na. Laa ilaha illallah, xale yaa ngi bëre. Xale yaa ngay bëre. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre, tëru na ko, bal na ko, bloqué ko. Ndeysaan, ah, génn na saako yi. Yaakaar naa di nga am avertissement. Ngor Ñaax avertissement benn.
Amadou Abdoulaye Ndiaye, ceinture rouge.
Ndeysaan.
Mamadou Moustapha Sall.
Attention, ma ngay naaj, daa mel ni kon ko gaji gaji wela.
Plateau B.
Ñaax ngay na.
Bi blessure amee ci xamante ne moo Ngor Ñaax. Del si waat nañ ba léegi ci géew bi diggante Seny Bargny, Ngor Ñaax, muy combat bu doy waar bu metti. Ndeysaan, fi mu toll nii kon dañoo tembo.
Mamadou Lamine Sané.
Fi mu toll nii dañoo tembo. Fi mu toll nii dañoo tembo. Ndeysaan.
Mais génne ko ba.
Se prépare Amadou Abdoulaye Thiès.
Ndeysaan.
Mamadou Moustapha.
Ndeysaan, lu doy waar la, demi-finale. Ku daan dugg nga ca kaw tabla ba. Ndeysaan, am nga médaille. Waaw, attention, tëru na ko, moytu ko, bu ko may loolu. Bu lekk na ko, jàpp na ngemb, attention, jàpp na ngemb, jàpp na ngemb. Ndeysaan, arbitre faut suivre. Ndeysaan, moytul, moytul. Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëree lu doy waar. Ndeysaan, temps ba jeex na, mi-temps, mi-temps la, mi-temps nanu. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di wax ak juge am ndax pare nanu. Arbitre ba soufflé na diggante Ngor Ñaax ak Seny bu Bargny boo léegi. Ndeysaan, loo xam ci combat bi? Ma ngay nelaw, journaliste bu ñëw di nelaw. Ndeysaan, xamul la xew. Ña nga ca biir diggante Seny Bargny, Ngor Ñaax, muy combat bu doy waar nag. Ndeysaan, waaw. Seny bu Bargny, Ngor Ñaax. Ndeysaan, fi mu toll ñoom ñaar ñoo tolloo avertissement. Ña nga ca. Ndeysaan, ndeysaan.
Combat bi bu fekkee ne jeex na, dañuy dem ci demi-finale.
Attention, Seny jël na ko. Oh, ndeysaan.
Ay waay, defati na ko.
Chet tet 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 tet.
Lii du événement, yàgg na kaa daan ñu dem.
Ndeysaan.
Demi-finale 66 kilos.
Ndeysaan, ñu nga ca poids lourd ba léegi.
Adama Thior.
Ña nga ca poids lourd ya. Ndeysaan.
Ceinture bleue. Deuxième demi-finale. Ah. Mar Diouf, ceinture rouge. Mar Diouf, ceinture rouge.
Ndeysaan.
Mar Diouf, ceinture rouge. Première demi-finale, 66 kilos. Mar Diouf, ceinture rouge. Cheikh
Pile de 100 kilos yi ba léegi ci digg géew bi.
Fatick.
Attention, jël na ko.
Diatta.
Oh, dafa diis.
Baboy, ndeysaan.
Non, dafa diis. Mbengue, ajal sa caméra bi.
Seen Doudou Sané.
Mar Diouf, première demi-finale. Mar
Boobu lañ commencé jël. Fekk na Samba ba sonal nu saa yi.
Laa ne ko nan dem. Lamine bu dee gouverneur amul.
Yow de, foo nekkoon léegi yow?
Ma xale woon mat xaalis laa wuti woon lamb ji amul xaalis waa lamb ji lekk xaalis. Mani balaa ëppante.
Ñu ngi jégalu mbokk yi, kooku làmmiñ bee ratax kàggu la, xamul li muy wax. Ndeysaan, ba léegi ñu ngi ci. Ndeysaan, oh. Ndeysaan.
Ak Baboy, ndeysaan, ñu nga ca géew ga ba léegi, ndeysaan.
Combat boobu war naa gaaw moom it, diggante Diatta ak Baboy, dóor ko mboot. Ndeysaan, takk na ko.
Na ko.
Takk ba sax na. Attention, loolu du mën a nekk, caxabal ba dafa sori. Boo takkee da ngay liggéey ceinture, tafal mu ñëw, caxabal ko, wéeru ko bu mënee nekk. Ndeysaan, temps ba jeex na, temps ba jeex na, kooku duñu arrangé.
Individuel.
Ndeysaan, plus de 100 kilos, diggante Doudou Sané moo attention, jël na ko suuf. Ndeysaan.
Ko mu bañ.
76 kilos yi ñu préparé wu.
Waaye demaat na. Gañ seen tëbb na ko.
Taf na ko mu rëcc.
Diop Dakar, ñu préparé wu.
Waa ji dafa diis.
Ismaïla Diop.
Ndeysaan.
Fatick. Ceinture rouge.
Di bëre.
Mbaye Diop.
Yaakaar naa ne dina ñëpp si fii ci 66 kilos yi.
Ndiaye.
Ndeysaan, daw na jël ko, attention, diggante Diourbel la.
Kédougou.
Faxat na ko mu rëcc.
San.
Ngagne Sène, Doudou Sané. Doudou dem na.
Attention, fax na ko mu rëcc.
Animation, animation, Doudou Sané, Ngagne Sène. Ngagne Sène jël na tànk ba, Doudou bloqué ko, mu fàq mu ñëw.
Ñaari xale yaa ngi bëre. Arbitre, yaakaar naa ne ceinture bi.
Ndeysaan, dafa diis.
Yaakaar naa ne arbitre bi faaw ceinture ba munta ne fa nga takk ceinture ba, ndeysaan.
Alors, pour la catégorie des 76 kilos, première demi-finale, Ismaïla Diop Fatick, Baye Diop Dakar. Nañu préparé ñi bu ñu paree rek ngeen dugg ci biir. Deuxième demi-finale, Mounirou Ndiaye.
Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan.
Après dañuy dellu si waat ci 66 kilos yi, bëree troisième, quatrième place.
Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi bëre bëre bu gaaw, ndànk rek.
Ñaar ñëpp ku ci nekk am nga benn avertissement.
Ndeysaan.
Ngagne Sène, Doudou Sané. Combat bi ci négociation lay mujjee, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ngagne Sène door na ko. Ngagne Sène door na Doudou Sané, day jël.
Ndeysaan. Génn na.
Disqualifié nañ Ngagne Sène.
Ndeysaan.
Sané jël na ko. Sané dem na final. Nee naa ko daan naa ko sept fois.
Ndeysaan.
Nee na daan naa ko sept fois. Nee na ko daan naa ko juróom-ñaari yoon.
Ndeysaan, attention, ñu ngay bëre ba léegi 66 kilos ya. Xale yaa ngay bëre ca suuf. Ndeysaan, bëre ba gaaw na. Ndeysaan. Ndeysaan. Ah, mi-temps nañu 66 kilos bi, mi-temps nañu. Ar baa ngi leen di laaj ndax pare ngeen, xale yi tàmbalee bëre, seen yaram a tàng, ndeysaan. Mbeng nee naa man du ma la wax dara, yaay gérer li nga war a gérer. Attention, jàppante nañ ca kaw. Diourbel demi-finale 66 kilos, ndeysaan, daanaan mu leer. Diggante ki nga xamante ne mooy Boy Faye, Serigne Ndiaye, kooku du yomb, 100 kilos yi, plus de 100 kilos. Attention. Ndeysaan.
Animation.
Fàq na ko. Ndeysaan. Attention, la ilaha illallah. Oh. Ay waay, Ndiarème ñàkk na demi-finale. Sa ta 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 daan ba jël bare na. 120 kilos yi. Diggante Boy Faye, Serigne Ndiaye. Ndeysaan. Diggante Boy Faye, Serigne Ndiaye, mbokk yi. Ndeysaan. Diourbel Dakar. Diourbel Dakar, attention. Diourbel Dakar, Serigne Ndiaye doole jada bari masala. Mboot na ko, mboot na ko. Trois appuis, dañoo génn, ndeysaan, dañoo génn. Ndeysaan, dañoo génn.
Arbitre bi sifflé na.
Ndeysaan, ña nga ca diggante Boy Faye, Serigne Ndiaye. Loolu du mën a yomb. Loolu du mën a yomb, ndeysaan. Attention. Serigne Ndiaye da ko bëgg a jaay doole, jeexal combat bi. Ndax Boy Faye dina ko may loolu ci kanam la, demi-finale la. Boy Faye war ngaa dem final. Attention. Attention Boy Faye. Moytul, moytul, moytul.
Boy Faye moytul. Boy Faye moytul. Boy Faye moytul. Ndeysaan, trois appuis Boy Faye. Boy Faye. Ndeysaan. Troisième place, 66 kilos. Ndeysaan. 66 kilos, troisième place.
La Lion.
Ndeysaan.
Se prépare pour la troisième, quatrième place, 76 kilos.
Bandi 40.
Xale yi jàppante nañu ca kaw.
Bandi 40 ans.
Attention, laay la Bandi 40 ans daan na ko.
Animation.
Fële na le Bandi 40 ans daan na fa, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ba léegi 66 kilos, troisième place. Diggante Diourbel la. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre. Ndeysaan. Attention, ña nga ca. Jàppante nañu ca kaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Xale yaa ngay bëre ca kaw. Attention, fàq na ko mu rëb. Ndeysaan. Moytul mu yàggale foofu. Laa ilaaha illallaah, fàqat na ko, daan na ko. Oh. Daan nañ mbaru Diourbel ba. Trois appuis la def. Daan nañ troisième place Diourbel. Diourbel ñàkk na troisième place bi.
Mbokk yi, ñu ngi noonu, yaakaar naa ci demi-finale lourd yi, Doudou Sané ndeysaan. Kafe gi ci suuf maa ngi koy xool ndeysaan, su ma ci amoon kaas du ma mer.
Bañu ñu ko de.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy xaar.
Doudou Sané.
Doudou Sané, Babacar Sylla.
Ndeysaan, attention, Babacar mënta nekk. Doudou Sané sànq ba léegi bëre bu tax ñuy wax yii rek lay bëree. Bëre bu tax ñuy wax Doudou Sané dafa gu ko atako. Attention, Babacar Dibakor ndeysaan. Doudou Sané dafa diis. Man Doudou Sané ragal naa ne. Ndeysaan, Doudou Sané mi yaakaar naa lii moom ay jëlu gàllaaj la. Lii lan la? Lii lan la? Waaw mbokk yi, ñu ngi noonu ci open bi, diggante ñaari Njaay yi, Serigne Ndiaye, Ablaye Ndiaye ndeysaan.
Final poids lourd plus de 120.
Ña nga ca demi-finale ya. Attention, Serigne Ndiaye dem na, Serigne Ndiaye dem na, Ablaye tëru na ko ca kaw. Attention, pakete na ko, moytul, moytul, ña nga ca kaw.
Serigne Ndiaye wër na ko ndombo.
Arbitre soufflel.
Ablaye Ndiaye, Serigne Ndiaye daan na ko.
Non, non, jël amul, jël amul, daa mel ni. Ndeysaan, dañoo génn, dañoo génn lamb ji. Arbitre soufflé wax na seen diggante ñoom ñaar, diggante Serigne Ndiaye, Ablaye Ndiaye doomu Robert. Ndeysaan, ña nga ca.
Ablaye Ndiaye.
Attention, Serigne Ndiaye jëlaat na ko, oh, daan na ko, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Ablaye. La ilaha illallah. Serigne Ndiaye daan na Ablaye. Serigne Ndiaye daan na Ablaye. Amatul poids, amul dara. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, ba léegi ci open bi ña ngay bëre ci open bi. Di wax ne open bi 27 litres ñoo ci bindu, ñu def ko ñaari plateau. Ndeysaan. Arbitre bi àtte na leen.
Combat bi bu leen sax sonn.
Ah.
Ñoom ñaar dañuy mayante. Ñoom ñaar dañuy mayante diggante Radiakhé ak Ngagne Diène la.
Ndeysaan, ñaari xale yi dañuy mayante diggante Ngagne ak Radiakhé. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi ci kawam, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre, Radiakhé, Ngagne. Ndeysaan. Am na avertissement de passivité. Ablaye Ndiaye la.
Ablaye Ndiaye Thiès. Baboy.
Ndeysaan, ba léegi ci open bi. Ndeysaan, ñu dem plateau bële xool fee lu fa xew. Ndeysaan, Ablaye Ndiaye mooy bëre fële Thiès ak Kédougou la ci open bi. Attention, taf na ko, Ablaye Ndiaye wéyale na ko, daan na ko. Ablaye Ndiaye wéyale na ko, mu rëpp def quatre appuis. Ndeysaan, ndeysaan, Ablaye Ndiaye jël na troisième place, jël na troisième place bi. Ndeysaan, Mbengue dëppal ma fii. Waaw, kon ñu des ci open bi ba léegi. Attention, arbitre soufflé na, arbitre ba soufflé na. Ndeysaan, loolu neex na, rëy na. Ndeysaan, éliminé am na.
Mbokk yi, ñëw nañ ci li nga xamante ni ba léegi mooy open bi. Doudou Sané, ndeysaan, Doudou Sané mbaadu finalu lépp. Ragal naa Doudou Sané finalu lépp, gaay yi. Ndeysaan, ñu ngi lewaatoo ci biir. Waaw waaw, Doudou Sané tey, Doudou Sané sonal na gone, sonal na gone yi. Doudou Sané, attention, woo, ndeysaan, moytu ko. Oh, ndeysaan, doole doxul jàmm, doole Doudou Sané. Oh, Doudou Sané, Doudou Sané, ndeysaan, kal na ko, teg ko cax mu dali fële. Ndeysaan, doole open la nag. Instant yi poids amatul dara, amatul ku ñemee dugg la. Ndeysaan, ma ngoog ci open bi, ñaari xale yaa ngi lewaatoo ci biir. Leen fàttali ne drapeau chef de l'État dafa am particularité, maanaam boo génnee ñetti yoon géew bi perte nga, boo defee trois appuis perte nga, amul tamit lii di jàpp ngemb. Ndeysaan, dañuy bëre 3 minutes mi-temps, bëre ba 3 minutes mu daal di jeex. Ndeysaan, ñaa nga ca géew ga, open bi moo ci des fu mu toll nii. Ndeysaan, ma nga noona. Ndeysaan, jàppante nañu ca kaw.
Zidane ak Sayer Ndama, Mamou Zidane.
Attention, taf na ko mu rëcc. Ndeysaan, taf na ko. Ndeysaan, Sayer Ndama moo génne sànq ci individuel bi kii di Seny bu Bargny, def ko lu metti. Attention, taf na ko ca kaw, moytul. Ndeysaan, ña nga ca ba léegi ca kaw. Arbitre atte na leen, taxale na leen. Ndeysaan, attention, am na avertissement. Ndeysaan, ña nga ca. Ndeysaan, Sayer Ndama, Mamady, yaakaar naa mi-temps nañu, mi-temps. Liwi Thior Boy Faye, Liwi Thior Dakar, Boy Faye Diourbel. Boy Faye ceinture rouge, Liwi Thior ceinture bleue. Attention, Liwi Thior jël na ko, Boy Faye bu ko may lool. Laay laay la la, Liwi Thior daan na Boy Faye, loolu du yoon, wartoon mën a am. Seet tët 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 tët, Boy Faye fam la yegg a sori, ponkal xajul ci yéen. Oh, ndeysaan, Diourbel du mën am benn final fi mu toll nii, ndeysaan.
Sané Mamadou Faye ndeysaan. Ña nga ca géew ba, Doudou Sané ngi defee débat débam, ñu ngi lewaatoo ñaari mbëri ndeysaan. Ñu ngi ne tekk di xoolante Doudou Sané Mamadou Faye ba léegi ndeysaan. Doudou Sané Mamadou Faye ci géew bi ndeysaan. Doudou Sané Mamadou Faye. Attention. Yaa ngi ci géew bi. Ar baa ngi leen bëre leen. Ndeysaan. Jàpp nañ ca kaw. Doudou Sané ki attention. Ndeysaan Doudou Sané. Ndeysaan. Attention bu la bëttee nga waaru. Laay laay la doole. Waay Doudou Sané na jeexal xale yi. Doudou Sané na jeexal xale yi doole. Ndeysaan waaye te plateau bee ba. Ndeysaan ñaari xale yi la waxtu ba gaaw na, arbitre dafa ne për ñu dox daje. Attention jël na tànk ba day jeexam déet. Laa ilaaha illallaah, jël ba gaaw na, jël ba gaaw na ndeysaan. Ay xale bi li mu def nii ndeysaan, kii bu mbër yëpp mel ni moom léegi ñu ñibbi sooba yàlla ndeysaan. Loolu neex na, dégg loolu ca woya ndeysaan, dégg loolu. Ndeysaan ma nga noonu ba léegi ci open bi ndeysaan, ma nga noonu ndeysaan, dégg loolu ndeysaan, lu ñaaw lañ def ndeysaan. Fils de Batlen Siki Doudou Sané diggante Fatick la ak Saint-Louis ndeysaan, lépp ci open ba muy nana ne combat bu doy waar ndeysaan, combat bu doy waar a ngoog ndeysaan. Fils de Batlen la ak Doudou Sané ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan. Mais Ndiol lamb ji doy waar, Fils de Batlen ak Doudou Sané.
Waaw, mu doon combat ba nga xamante ni ñoom ñaar ay naataango lan. Waaye nag ci ni ma la ko waxee, bu la neexee nga teg foofu sa loxo te jàpp li ma la wax. Doudou Sané mooy favori ci combat bi.
Loolu yaa bëri.
Loolu doole doxul jàmm.
Ndeysaan.
Moytul ma xele bu am doole te sawar.
Fils de Batlen waaw, Doudou Sané Fils de Batlen Siki.
Waaw, Fils de Batlen ak Doudou Sané Lamine, muy combat bu nar a doy waar parce que bul fàtte ne Doudou Sané mooy boobu ba léegi daanoo gu fi. Fils de Batlen mi nag bul fàtte ne léegi rek Ablaye Ndiaye moo ko daan.
Moo ko daan, dëgg la.
2000 Serigne Ndiaye moo ko daan.
Dëgg la.
Kon tey te ci catégorie googu la bokk, moo tax tey war naa mën a am fii tey dara, mais nag Doudou Sané nag mooy favori bi quoi.
Dëgg la.
Doudou mooy favori bi.
Ndeysaan kooku mu Ndiaye yoxos, dëgg loolu. Lambu jaa ngi noonu ndeysaan, Fils de Batlen ak Doudou Sané ndeysaan. Ar baa ngi leen di laaj ndax pare ngeen. Ar baa ngi leen di laaj ndax pare ngeen. Fils de Batlen Siki ndeysaan ñu ngay lewaatoo ndeysaan. Attention, Fils de Batlen yooru na jàpp waaye Doudou Sané bloqué na ko mu génnaat. Fils de Batlen Siki Doudou Sané ndeysaan.
Ah waaw, waye neex na. Attention, fàqan na ko, rëcc na, jàpp na ko, taf na ko. Laa ilaha illallah, moytul. Ah, Doudou Sané ndeysaan, doole jee bari car mashallah. Ndeysaan, ay waay, mbër doole, mbër doole, mbër doole. Bul jàpp ngemb, amul jàpp ngemb. Fils de Batlen, Doudou Sané Fatick, Fils de Batlen Siki Saint-Louis ci open bi ba léegi fii ci drapeau chef de l'État, la 22e édition. Ndeysaan, Asmalik Dia, ñu ngi lay siyaar yaa xafaar. Ndeysaan, ar baa ngi naan bëre leen, bëre leen, amul taxaw. Day wax ne démb ak tey Doudou Sané déggagut muñal. Ndeysaan, mën naa ne boo moytul day final ñetti drapeau yëpp, ndax ñaari final na ko, dem na final par équipe, dem na final individuel, mu dese ko open bi. Ndeysaan, Fils de Batlen ceinture bi daa tekkeeku. Ndeysaan, woya neex na, la may woy neex na. Ndeysaan, ndeysaan, ña ngay lewaatoo Fils de Batlen, Doudou Sané ba léegi, diggante Fatick la ak Saint-Louis, Ndar Géej. Ndeysaan, Ndar Géej, borom takk saanu Ndar Géej. Ndeysaan, Doudou Sané, Fils de Batlen. Booy ndege Fils de Batlen mooy papa, mooy Batlen Siki. Ndeysaan, géant la woon, def na lu ne ci làmb. Attention, Fils de Batlen yor na, jàpp ko, moytul, faxas ko mu rëcc. Laa ilaaha illallaah, yokk na ko. Arbitre li mu wax? Attention, oh, Doudou Sané daan na ko, Doudou Sané daan na ko, Doudou Sané daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Doudou Sané daan na ko. Oh, Doudou Sané daan na ko. Ay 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 ay, Doudou Sané daan na ko. Doole ndeysaan, da ko fàq mu rëpp, def 4 appuis wala 3 appuis. Jaajëf. Ndeysaan, ña nga ca jàppante na ca kaw. Attention, Serigne daw na jël ko, Ablaye bañ. Serigne Ndiaye, Ablaye Ndiaye. Ndeysaan, ndeysaan, xamante nañu, xamante nañu ñoom ñaar. Sànq Serigne Ndiaye ko jaayoon, Serigne Ndiaye moo ko daan sànq.
Daka dugal loxo ci bët.
Ndeysaan, loolu mooy jaxam, xamuñ koy waxee noonu.
Daka koloj.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Day wàññi vision bi, bu ko defee du xam li muy def. Cey mbër.
Daka koloj.
Cey mbër. Ndeysaan, ne ko ci cey mbër.
Lamb am na lépp.
Ndeysaan, bëri ak caay caay ànd. Ne ko ci bëri ak caay caay ànd. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Serigne Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Ablaye Ndiaye, doomu Robert Dia. Baal bopp jàmbur yi, baal rasay, moytul. Ndeysaan, en tout cas Ablaye bu defee dana koy yokk faq, moytul. Déet, bu jàpp ngemb, bu jàpp ngemb, déet, déet, bu ko may loolu. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye dina daanu. Attention, Serigne Ndiaye, xale yaa ngi bëre, lamb ja metti na diggante Serigne Ndiaye ak Rob. Attention, déet, moytul, bul génn. Arbitre soufflé na, nee dafa génn géew ga, nee daa génn géew bi Ablaye Ndiaye. Ndeysaan, Ablaye, ndeysaan, ñu ngi bëre ba léegi diggante Ablaye ak Serigne la. Serigne Ndiaye nekk foofu di nekk Ndakaaru. Ndeysaan, Ablaye ngoog ak Serigne ci digg bi ci open bi, quart de finale la ñuy bëre. Serigne daa mel ni bët bi normal agul.
Bët bi normal na.
Serigne.
Ay tacticien ñoo ko indi.
Ndeysaan, dëgg la.
Kati Jooba ko indi ak ki nga xamante ne
Ndeysaan, ah ndeysaan, Kati ndaanaan la. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg loolu. Waaw, borom yi xam-xam ko yor, ndax Kati ku ko xam-xam ko ci làmb. Tafa Gueye moom moo jeexal làmb ji, Tafa Gueye jeexal làmb ji. Ndeysaan, diggante Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ak Ablaye Ndiaye ba léegi ci géew gi, diggante Serigne Ablaye ci digg géew bi. Ndeysaan, combat bu doy waar, combat bu doy waar ngay gis noonu. Ndeysaan, attention, mbër yaa ngi jàppante ca kaw. Ndeysaan, mbër yaa ngi, attention, Serigne, la ilaha illallah. Ablaye, attends, kal na ko, takk na ko de. Serigne takk na ko, ndax da koy tuuram déet. Ndeysaan, fam ko yegg sori na, waaye ragal naa mu door ko mboot. Ablaye dafa mën a tànk. Ndeysaan, ndeysaan, tànk la mën déet. Ay la ilaha illallah. Ay ndeysaan, Serigne Ndiaye jaar na fam jaaroon. Serigne Ndiaye jaar dina fam jaaroon, daanaan na Ablaye. Oh ndeysaan, kon demi-finale bu doy waar la nar a am. Demi-finale bu doy waar lañ nar a am foofu. Serigne Ndiaye, Doudou Sané mooy waaj noonu li nga xam ne mooy open bi. Ndeysaan, muy combat bu doy waar, combat bu doy doy waar. Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, muy combat bu doy waar. Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ndax Doudou Sané dina daanu fiyam déet? Démb ak tey ki nga xam ne mooy Doudou Sané daanoogul déedéet. Ndeysaan, muy combat bu doy waar. Kan moo ci dégg muñal? Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Doudou Sané pare na. Ndeysaan, ndeysaan, Fatick Dakar waay. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Ndeysaan, waaw waaw, Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Ndeysaan, ñu ngi koy essayé, nee na fa tooy. Waaw waaw, combat bu doy waar ngeen di am noonu, demi final. Di leen wax rek ne ñoom ñaar déjà am na ñaari final yoo xam ne dañ kaa war a daje suba incha Allah, ndax lii di équipe diggante Fatick la ak Dakar, waaye par catégorie de poids aussi ñoom ñaar ñoo ci dajewaat final. Tey ñu ngi bëre li nga xam ne mooy demi final open bi. Ndeysaan, xoolal loolu. Lu ko mooy suba dañoo naroon daje ñetti yoon. Ndeysaan, Doudou Sané, Serigne Ndiaye, combat bu doy waar ngay am noonu. Ñu xool kan moo ciy génn. Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Doudou Sané alias Coriace. Ndeysaan, Serigne Ndiaye Dakar, Doudou Sané Fatick. Serigne Ndiaye Dakar, Doudou Sané Fatick. Ndeysaan, arbitre soufflé na mbokk yi, arbitre soufflé na. Ndeysaan, combat bu doy waar tey nag lay leer. Attention, ndeysaan, moytul, kal na ko mu rëcc, da koo jéem a tëq mu rëcc. Loolu mooy padd, moytul, moytul, jàppante nañu, fàqat na ko, fàqat na ko mu bañ. Ndeysaan, ndeysaan, doole waay, ndeysaan, doole doole. Combat bu doy waar diggante Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Ndeysaan, xamante ne nag ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye daan na deux fois Doudou Sané. Ndeysaan, ndax day am trois. Attention, jël na ko suuf mu bañ. Ndeysaan, Doudou Sané kalba. Ndeysaan, oh Doudou Sané, Doudou Sané mi, la ilaha illallah. Stade baa ngi neex, stade baa ngay neex. Ndeysaan, Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ndeysaan, lu doy waar ngay am foofu. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ndeysaan, day wekki benn am kay, day def 3-0 am déet. Ndeysaan, ña nga noonu, Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Ndeysaan, Serigne Ndiaye delloo na ko galaaj ga, nee na ko jëlal takk. Cey lamb, cey lamb mbokk yi. Ndeysaan, yaakaar naa ne combat bi moo ci des, lamb ji jeex ba suba ak jàmm. Diggante Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye kor na ko ca kaw ne tekk di déglu. Ndeysaan, puus na ko ñu génn. Ndeysaan, loolu mooy poussée de sortie.
Ñu ngi lewaatoo ba léegi. Diggante Serigne Ndiaye, arbitre bi àtte na leen. Passivité la wax. Doudou Sané aussi passivité. Ah, ñaari luur la, mënta yomb. Ndeysaan, demaat nañ ca kaw. Ndeysaan, jàppante nañu ca kaw. Bàyyante. Attention, Doudou Sané kon, attention, Doudou Sané daw na jël ko. Serigne Ndiaye rëcc. Attention. Ndeysaan. Ndeysaan, ña ngay bëre. Tey Serigne Ndiaye. Ndeysaan. Serigne Ndiaye, Doudou Sané ba léegi. Lamb ju doy waar. Lamb ju doy waar a ngi nii, ndeysaan. Suba ak jàmm ñoom ñaar war nañoo finalu ñaari yoon. Attention, daw na rëcc. Ndeysaan. Jàpp na ko mu rëcc. Ah, arbitre tàqale mi-temps. Ndeysaan, mi-temps noonu la mën a demee, mi-temps. Diggante Serigne Ndiaye, Doudou Sané, mi-temps nanu. Mi-temps, ndeysaan, mi-temps. Ndeysaan, arbitre woot na leen, mbokk yi. Ginnaaw bi ñu demee mi-temps ba ñëw, arbitre baa ngi di laaj. Ndeysaan, soufflé na. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Kor na ko ca kaw. Ndeysaan, attention. Ndeysaan, pousse na ko. Serigne Ndiaye daa bëgg a jeexal combat fi mu toll nii. Déet, moytul padd ba baaxul. Laa ilaha illallah, jël na ko suuf. Ah, Doudou Sané génn na, benn avertissement ngay am foofu. Da ngay am avertissement. Doudou Sané, tey am nga client. Ndeysaan. Ndeysaan, Doudou Sané, Serigne Ndiaye encore. Doudou Sané et Serigne Ndiaye. Ndeysaan. Mooy le dawaar. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Jàppante nañ ca kaw, ñu ngi puusante. Attention. Xëcc na ko, bàyyiwaat ko. Xëcc na ko, bàyyiwaat ko. Ndeysaan. Ñu ngi bëre ba léegi, dañ wax ne fi mu toll nii mi-temps nañu ba ñëwaat. Mi-temps nañu ba ñëwaat. Diggante Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye Dakar, Doudou Sané Fatick. Ndeysaan. Ndeysaan. Combat bi mënta yomb. Ndeysaan. Serigne Ndiaye, Doudou Sané ba léegi. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Ente Serigne Ndiaye. Ndeysaan. Attention. Ña nga ca. Serigne Ndiaye da ko bëgg a génne fi mu toll nii. Ndax dina nangu génnam déet? Soo génnee, c'est fini. Ndeysaan. Jàppante nañ ca kaw. Daw na jël ko, riposte na ko. Ndeysaan. Serigne Ndiaye da ko bëgg a génne. Bu génnee day ñàkk combat bi. Ndeysaan. Mënta yomb. Mënta yomb. Ndeysaan. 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 Diggante Serigne, attention, Doudou Sané daw na jël ko, waaye rocc rocc dëj na. Ndeysaan, da koo bëgg a puus mu génn. Bu ko génnee, lamb ji jeex na. Ndeysaan, Serigne Ndiaye daan na ko ñetti yoon. Serigne Ndiaye daan na ko, lamb ja jeex na six fois, waaw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, suba. Ndeysaan, suba am na ñaari rencontre ñoom ñaar.
La ilaha illallah. Suba am na ñaari rencontre ñoom ñaar par équipe ak li nga xamante ne mooy individuel, catégorie de poids. La ilaha illallah. Serigne Ndiaye moo yor gàllaaji Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Doudou Sané du yomb ndeysaan. Ndeysaan. Waaw mbokk yi, li mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci deuxième journée drapeau chef de l'État, 22e édition fii ci Diourbel, stade Ely Fall. Li nga xamante ne moo fi amoon mooy compétition individuelle ak open bi, waaye ñu gis ne exploit bi fi am tey mooy Fatick individuel yëpp Fatick da ko finalu cinq catégories yëpp. Donc ndax danañ gagné suba am déet, loolu suba lañ ciy xam. Waaye li nga xamante ne mooy open bi, ki nga xam ne mooy Doudou Sané daf koo ñàkk face ak ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye bu Fass. Kon mbokk yi, da nga ñuy topp ci www.baoltimes.com. Li nga xamante ne mooy fi amoon tey, bàkk yeeg, bëre yeeg, ambiance bu neex beeg lépp, sama caméraman Mbeng jëlal na leen ko. Kon xam naa ne leen jox dig daje suba ci final yi nga xamante ne mooy am incha Allahu rabi, di dox équipe li nga xam ne mooy dox ci diggante Dakar ak Fatick, muy final bu doy waar. Ndax li nga xam ne bu doy waar mooy Serigne Ndiaye ak Doudou Sané dañ fee war a dajawaat équipe, war a dajawaat encore ci par catégorie de poids. Waa daje nañ tey demi final, Serigne Ndiaye daan ko. Kon suba la ñuy xam ñoom ñaar kan ki nga xamante ni nag mooy Serigne Ndiaye daan na six fois Doudou Sané. Suba ndax day am huit am Serigne am ki nga xam ne mooy Doudou Sané day wekk ñaari. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëf.